Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, mbokkum téléspectateur ñuy seetaan fii ci Mahmoud TV, muy la chaîne d'éducation islamique, seen émission bi ñuy faral di amal muy ëttu jigéen ñi, ñu ciy faral di ànd ak Soxna Jaara. Soxna Jaara, ñoo ngi lay nuyu di la dalal, bàyyi la nga nuyu ak mbokkum téléspectateur yi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. May nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu BTT si maamal émission fii ci ëttu jigéen ñi, di sant Cheikh Taysiir, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Sant samay ñaari waajur. Bismillah BT, mën nga tàmbali laaj.
Soxna Jaara, tey nag ku gis suñuy kanam xam ne suñu ñëw tay bi wute na lool ak ñëw yi ñu fi daan ñëw, ndax tey dañ fay ñëw ak mbégte, ñëw fi ak contentement, di waajal li nga xamante ni moo di Grand Magal de Touba. Te à chaque fois baaxoo nañ di def chaque at li nga xamante ni moo di safar ngir waajale ko bis bi. Comme ni ko Olof di waxee rek, cin bu naree neex su baxee xeeñ. Ñu bàyyi la nga wax ñu tuuti ana murit nan la war a waajal li nga xamante ni moo di màggal.
Macha Allah, BT tey si laaj gi am na solo lool, ndax comme ni nga ko waxee sànq rek, cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Ndax daanaka safar moom mooy bés la ci bés yi ngir waajalee ko bés bu mag. Donte safar nekk loo xamante ne lu obligatoire la, def ko nag moo gën. Mais bu fekkee amoo obligation def safar en même temps def màggal, mën nga bàyyi ba bés bu mag nga def ci sa yéene. Ndax lépp loo fa yóbbu rek jarul xeeb. Lépp dinañ ko yitoo, muy kii muy sum olive, lépp loo fa indi rek dinañ ko yitoo. Ndax instant yi moom daanaka koñ boo gis fépp nit ñee ngi bâche di waajal bés bu mag bi, muy safar gi. Fii ba 18 fan yi daanaka mbégte bi daal. Ndax Waaw, instant yi murit boo gis mu ngi ànd ak mbégte ngir waajal màggal gi muy bés bu mag.
Day jolli.
Daanaka sëñ bi moom daanaka
ñëpp la fi nekkal.
Ñëpp la fi nekkal. Ba pare xéewal yaa ngi saawaan baawaan. Fierté la en fait nekk murit, disons.
Macha Allah. Ana programme bi nan lay demee fii ci Ahlu Taysiir?
Fii ci Ahlu Taysiir nag, premier programme bi ñu ci ko wax mooy samedi bi incha Allah. Ñu ngi woo bépp taalib boo xamante ne bokk na ci Ahlu Taysiir, ñu daje fii ci buntu kër sëñ bi. Def nettoyage, def set setal. Dimanche bi incha Allah mooy safar gi dimanche bi. Bu ñu xëyee tamit muy yaay faal yi, baay faal yëpp, invité ñëpp daal teew. Bu ñëwee jàpp si liggéey gi. Yaay faal bu ñu nekkee ci togg yi, góor ñi aussi nekk ci café yeeg yooyu. Ngoon maa bi aussi képp kuy ñëw rek mu sol sa déguisement jaune blanc. Bu ñëwee ñu tase ci buntu kër sëñ bi. Sëñ bi bu génnee après ñu daal def caravane, mooy marche bi. Di sant sëñ bi daal. Sant Sëriñ Tuubaa ba ñëpp xam ne sant ko war na.
Loolu de normalement sax murid waru ci am benn kersa. Ndaxte sëriñ bi defal nañu loo xamante ne mënuñ ko ko fay.
Mënuñ ko ko fay. Alors marche bi ñuy def rek fierté la aussi. Ñëpp di la gis xam ne kii murid la, fier na ci li mu doon. Et aussi sëñ bi li mu def yëpp daanaka mu ngi koy wane daal ci bésu safar gi. Comme nañ ko baaxoo def ngoon maa bi, kuréel xasida yi. Buñ paree def suñu samfaal. Pare cheikh bi bu daal di ñaanee. Pare defee ko noonu ba beneen incha Allah.
bés bi dellu si waat rek Ñuy laajte ndax safar jar na joxe lépp li nga yor ba màggal booy dem sax doo yor paas, ndax daanaka ñu bëri bu ñu ñëwee wala ñu bëgg a def safar lépp la ñuy joxe ba màggal bu ñuy dem du ñu yóbbu dara, ndax loolu jaadu na?
Non, loolu moom jaaduwul. Normalement bu fekkante ne am nga xaalisu safar comme ni ma ko waxee sànq rek ak màggal en même temps, mën nga safar, mën nga booy màggal tamit nga yor sa paas, yor li nga xamante ne boo demee di nga ko jox sëñ bi. Aussi di nga joxe sa participation yooyu noonu daal ci màggal gi. Ndax màggal moom képp ku fay dem, loo mën ci yóbbu rek am na ku muy jëriñ. Parce que Hollywood boobu noonu ngay xeeb tey jii nii, nit ki bu ko lekk, nit ki bu lekkee ba biiram fees day reesal. Alors dina ko soxla woo tout le temps aussi la même chose. Dara daal waroo ko fa xeeb.
Ak boo demee màggal nan nga war a doxalee ak sa sëriñ itam, pour ñu gën see bàyyi xel.
Waaw, ni nga war a doxalee ak sa sëriñ ak mbokkum taalibe yi nga xamante ne aussi fa la ñuy daje aussi. Am na yenn comportement yoo xamante ne Waru la Waru la ci bés bi.
waru la. ci bis bi.
Ndax daanaka bés bi moom bu ñu fa ñëwee, Sëñ Touba li mu wax rek mu ne képp ku fa ñëw rek nga santale ko boromam. Bés bi saa yu ñëwatee rek ngeen santale ko.
Borom. Kon loolu lu am solo la, boo demee nga koy jëfee. Topp sa sëriñ, lu mu la wax nga def, lu mu la wax nga bàyyi.
Bañ a seeti ku ne aussi.
Aussi
jour bi nga xam ne da ngay saturé, ku ne nga bëgg fa dem.
Ku ne nga bëgg faa dem. Tey ñi nga xamante ne am nañ sëriñ, mën nañ ne lu am importance la jour màggal jot nga dem ci sa sëriñ, liggéeyal ko, ñaqal ko.
liggéey,
Lekk yi am na ci solo lool.
Te au fait loolu sax ci sa, comment dirais-je, yow lay jëriñ bokk.
Waaw, yow lay jëriñ, parce que nit amul lenn loo xamante ne mu ngi koy def ci yoonu murit gi, di ko defal sëñ bi ba pare ci am pertement. Lépp loo def rek ab yokkute la lay indi. Kon képp ku fa dem rek na nga xool ni ngay doxalee, ay génn dem wuti say mbokk ak yooyu noonu. Loolu mën nga ko def après màggal gi, wala bu fekkee aussi teel nga ñëw avant màggal gi, nit ñi di ñëw yooyu noonu, mën nga dox li ngay dox.
ndax màggal seeti Mbokk taxu ko jóg.
Taxu ko jóg. Liggéey gi am na ci solo, santale Sëriñ Tuubaa boromam tamit. Loolu moo ci gën a am importance daal, disons.
Ak itam ñu gën a bàyyi xel ci góor Yàlla yi ak soxna yi ni ñuy jaxasoowee seen biir.
Yi ni ñuy jaxasooyee, parce que boo demee ba màggal moom, am na yenn comportement yoo xam ne waroo koo def. Parce que dem foofu noonu di seet ci safar, jigéen ñi di seeti góor ñi, góor ñi di seeti jigéen ñi, c'est pas du tout normal. Xaw ma nan nga mën a demee màggal di seeti safar en fait. Kon disons que ne màggal taxulaa jóg. Màggal bu la taxoon jóg, di nga màggal li ngay màggal, nga ñibbiwaat. Ndax Touba moom daanaka dëkk bu sell la. Ab dëkk bu sell nag, xaw ma nan la nit war a defee loolu. Boo nekkee nit ku normal doo ko def, mais ak sa conscience tranquille même boo toogee mën nga ne mën xam di nga xam ne en fait lii c'est pas du tout normal. Loolu war nañ see bàyyi xel bu baax a baax. Góor ñi ci góor ñi, jigéen si jigéen ñi, buñ toogee di togg, ku nekk def sa yéene ci togg beeg yooyu, ku nekk boo paree nga dem.
Dëgg la. Ñu bëgg aussi nga gën a xóot ci li nga xamante ni moo di murit war na ko def ci bis bi, ndax murit du gan Tuubaa.
Oui, disons parce que
ak foo mënti doon ak foo mënti jóge itam.
Ak foo mënti jóge, parce que Touba tey jii nii da ngay gis tijaan yi dañ fay ñëw, da ngay gis ñaseen yi, laayeen yi, am na chrétien yoo xam ne sax dañuy ñëw ci màggal gi. Ñun ñi nga xamante ne nag ñooy murit, ñu ñooy oyof, jël gan yi dalal leen. Bu jaree sax am na ñoo xamante ne néeg yi sax du jar ñu ko occupé, dañuy bàyyi gan ñëpp ñu Yaatu.
Waa, dëgg la. Ñëpp da ngay ñëw sax, ñoom dañoo yaatu xol ba ngay ñëw ñu jox la néeg bi ñu yor, bàyyi la.
Yi bàyyi la.
Ñoom duñu am fu ñu
duñu am sax fu ñu tëdd. Loolu yëpp en fait ay jikko la, ay principe yoo xam ne war nga ko doxalee rek. Parce que murit moom dafa war a yaatu, am mbégte boo xam ne mu ngi sa kanam, bañ a ñàngalal nit ki yooyu noonu. Parce que gan moom dañ koy ganale rek. Gan moom daanaka yàggul, li ñu fay def bëriwul, daanaka ay quelques jours rek la ñuy def. Kon jour yooyu tey jii nii ngay def foofu noonu, bu ci am dara loo xamante ne daal day ñaaw sa digganteeg sa mbokkum jullit wala sa digganteeg mbokkum murit.
Waaw soxna Jaara, macha Allah, li nga wax am na solo trop. Bu ko defee ñu gën a dénk ndaw ñi, muy jigéen ak góor Yàlla ñëpp, ñu gën see bàyyi xel, ndax màggal du bésum caaxaan. Booy caaxaan itam ba bés bi jot, nga xam tamit ni ngay doxalee, ndax du pour dem seeti ay mbokk, seeti ay xarit, topp rang yi jumaa bi, boo ñibbisee demoon naa bërëb nangam, demoon naa bërëb sàngam itam amul benn sens. Liggéey moo ñu fa yóbbu, kon nañ ko def te ñibbisi. Ana lan ngay dénk li nga xamante ni moo di chauffeur yi, ni ñuy dawee ci tali beeg yooyu noonu?
Dénkaane yi may jox suñu ñi nga xamante ne ñu ngi dawal ci kaw tali bi, muy chauffeur yi, mooy bu ñuy dem màggal ñuy daw ndànk ci tali bi, parce que ay doomu aadama, ay bakkan boo ko téyee ci biir ci oto bi, war ngaa xam nooy doxalee. Bu fekkee da ngaa sonn wala yooyu noonu, nga jox sa morom mu dawal, moo gën ngay def di rawante genre di daw yenn daw yi ba def ay accident, lor ñi nga xamante ne jóg nañ pour voyage yi jëmale ci bés bi. Parce que màggal gi passé bi ma demee noonu, à mon retour bi may ñibbisi, maa ngi defoon accident boo xam ne Mooy loolu.
Laay.
Accident bu métti sax, lépp ci ay njëkkante ay oto, doo comprendre sax.
Lépp xaalis moo leen ci dugal rek. Tamit ndax xaalis daa sax ci xol.
Lépp xaalis Yii, xaalis dafa sax si xol. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a dem taf taf, ñëwaat taf taf. Lépp lu sa wërsëg rek nga xam ne loolu la la Yàlla jagle, nga lekk moo gën ngay lor ay doomu jàmbur.
Soxna Jaara, daa mel ni yow fas yéene woo bàyyi màggal de.
Non, malgré que sama accident bi passé, fas yéene wu ma bàyyi màggal. Parce que dama ne woon sama destin la, peut-être dama see waroon jaar. Dañuy gën a takk La oui.
Sëriñ bee ñu ko jaral.
Sëriñ bee moo ko jaral. Chaque jour damay takk sama laxasaay rek, saa yu jotee ma dem. Depuis ma commencé màggal moom, depuis lors maa ngi dem. Tant que ñu ngi am wér gu yaram moom, ñu sant borom bi rek, incha Allah dinañ jël.
Incha Allah. Même boo wérul sax di nga jaayante pour dem.
Di nga jaayante pour dem. En tout cas daal ñun moom Nañ dem Ila Touba rek, nañ dem Touba rek.
Waaye wér gu yaram moo jar a ñaan. Ni ma koy gisee nii, daanaka yaakaar naa ne yaa ngi ciy gis ab yokkute bu baax a baax.
Maa ngi ci, oui, maa ngi ciy gis ab yokkute bu baax a baax. Parce que bi ma daan dem ak léegi, wala année yooyu ak année yi, Am na différence.
Am na différence.
Sëñ bi moom daanaka képp ko defal rek doo ko rëccu. Maa ngi sant Yàlla daal en fait. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Gis naa ci ab yokkute te li ma fa def yëpp rëccu ma ko. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Soxna Jaara, daanaka wax nañ ci li nga xamante ni moo di safar ak li nga xamante ni moo di wàccaayu màggal Touba ak bésu màggal aussi, nan lañ fa war a doxalee muy ab yaay faal ak baay faal ak nan lañ war a bendalee aussi gan yi. Mais du ñàkk itam ñu xuus ci li nga xamante ni moo di jaar-jaaru daayira bi muy waa Ahlu Taysiir. Ñu bëggoon la laaj ana lan moo la boole ak Ahlu Taysiir ak d'abord kan mooy Cheikh Taysiir?
Waaw, BT Taysiir, loolu moom dama koy sawar a tontu la. Premier point bi ñuy njëkk a waxtaanee mooy kan mooy Cheikh Taysiir. Cheikh Taysiir ab benn sëriñu daara la boo xam ne dafa ñëw Kër Mbay Fall, nekk fi ci benn daara di jàngale alxuraan. Ñun ñu gis ko, am ci moom cofeel, daal di dem ci daara ji di jàng alxuraan yooyu. Ñun sax dañ ko jàppee woon sëriñu daara alors que raw na nekk sëriñu daara. Dañ daan nekk foofu di jàng alxuraan, dem di wàcc. Parfois ñu nekk ci daara ji, ay togg dañ ko doon def, bale, raxas, lépp loo xamante ne daal jigéen da koy liggéey.
War na ko def, jàngal nañu lépp.
Fóot ak lépp dañ ko daan def, lépp jàngal nañu ko. Demoon na sax ba jàppee ñu comme ko xamante ne suñu papa la, ñun ñu nekk ay doomam. Lépp lu war ci diggante daanaka papa ak doom mu ñu ko doon defal.
Mu nekk nit ku oyof.
Nit ku oyof aussi, waa nit ku baax, nit ku yaatu, nit koo xamante ne nit ku tabe la aussi. Berneel daal ci moom la fekk baax. Lépp loo xamante ne wàllum lekk la wala sawar na pour jox ko doomu aadama. Ñu daan nekk daara ja jàng alxuraan. Et je me rappelle aussi suñu premier cant daanaka demeewul woon noonu. Disons déguisement yeeg lépp moo ko xotti woon. Rien que pour ñu faire plaisir. Sonalul benn yoon suñuy parents, muy suñu yaay wala suñu papa. Sonal ci woon kenn, lépp daanaka moo ko defoon. Ñu ko koy santee bu baax a baax. Ba cant gi lépp daanaka moo ko financé woon. Ba lépp jaar yoon daal. Ñu cant si jaam même daayira yëpp bu daan am temps xale. Parfois nga gis koo xamante ne day ñëw naan sama yaay amul lu mu jëndee café yooyu noonu. Moom aussi dafay bëgg en fait chaque fois am leen loo xamante ne mu ngi koy représenté daal. Da daan
Ndax kon mën nañu wax bu nekkoon ku gaaw a découragé kon bàyyi na bu yàgg.
Booy bàyyi na bu yàgg. Mais dafa jël yoon bi rek. Yoon bi moom daanaka ku ci nekk doo découragé.
Xanaa du ñàkk ne métti woon na, surtout ngeen ñu nekkoon ay ndaw. Nekk ci lu ne di nga ko dégg.
Oui, lu nekk di nga ko dégg, mais malgré tout ñu ngi doon def lépp lu ñu mën ci ay am muy waa ay effort pour xam li ñu bëgg daal en fait di ko def. Muy café beeg lépp daal moo ko daan jënd daara bu jotee, parfois sikar beeg kuréel beeg lépp moom moo ko ñu ko def. Temps xale daal, disons que ne moo ñu doon teetee daal en fait tey jii nii ba ñu mën a toll nii, ba ñu mën a toll nii du moins. Buñ jàllee ci question boobu noonu, tu m'as posé la question lan moo may indi ci Ahlu Taysiir, lan moo ma boole ak Cheikh Taysiir. Cheikh Taysiir, je me rappelle bi may nekk xale, dama la daan gis yow ak ki ñuy naan sa rakk bi Ndamba, ngeen daan ànd dem ci daara ji. Alors man aussi li ngeen di dem noonu daal, ma nekk ci ay caaxaan genre yooyu noonu, ma ne xaar ma dem ma ci daara ji di jàng alxuraan, parce que ay jàng alxuraan yooyu noonu daf ma neexoon. Ma ne xaar ma ànd ak yéen dem jàng. Ma commencé dem jàng alxuraan, dem di wàcc, dem di wàcc.
Dëgg la.
Après ma ñëw di laajte sama yaay fay ko yooyu, donte moom daanuñu ko laaj sax. Après ci laa bàyyi woon, bi ma bàyyi woon ma ñëw encore une fois bi may def la classe de cinquième ma quatrième, ma ñëwaat daara ja. Daara ja nag bi ma fa daan ñëw, dama doon ñëw ak Pastef, parce que xamoon naa li ma bëgg en fait. Ma daan ñëw jàng alxuraan, saa yi ma dem mu bindal ma iji laa njëkk a jàng jumees ba feral. Après ma Bi mu ñëwaatee aussi ba tey daan naa gis ni nga fi daan ñëwee en fait, nga may indi ba ma gën a miinante ak moom. Aussi ndax fii moom daanaka ku nekk mooy dem di ñëw di wax sa soxla, mu lay dalal en fait. Doo fi ñëw mu am yenn kanam wala yenn comportement yoo xamante ne mu ngi koy def ak yow ba dangay sawar sax pour ñëw di waxtaan ak moom, parce que disons que moom néegam bi mooy no stress daal. Boo fi ñëwee daal jàmm ngay dégg, jàmm ngay nekk ba keroog ngay dem. Waaye gis nga comme noonu rek la ñëwee ak lu Taysiir ba noonu laa miinante ak moom, nekk ak moom, mu yar ma, def ci man ay valeurs yoo xamante ne maa ngi sant, oui, maa ngi sant Yàlla baax.
Ku la gis ñee la, macha allah.
Ma gis dina ma ñee, dina ma respecté te aussi dina ma jox cër, defal sama jëmm ji ba képp koo xamante ne gis na ma rek di nga am loo xamante ne sax peut-être di nga ko jël exemple ci man, parce que loolu moom moo ko def ci man.
Kon mën nañu wax ne tey ku la gis bëgg la rek wala mu ñee la rek, c'est parce que c'est grâce à Cheikh Taysiir.
Yi ginnaaw Yàlla Cheikh Taysiir la, te maa ngi koy sant bu baax a baax. Du ma jóge en fait di ko sant, parce que vraiment yar bi daal kontaan naa ci bu baax a baax.
Ndax lépp moom la. Moo la xamal yoon wi.
Buñ jàllee foofu,
Tout début est difficile.
tout début est difficile disons, parce que muy temps xale ba niñ toll nii da ngay gis ñi nga xamante ne dañuy
Du ñàkk da ngay dégg ay wax yu ne.
ay wax yooyu noonu ñoo xamante dañuy wax ci suuf, kii moom day génn, kii moom day def lii, fu ñu ko waxee mu ngi kër sëriñ bi, mu ngi kër sëriñ bi suba ngoon, lépp sëriñ bi fi Yàlla lañ war a topp lii ak lii, alors que nit foog nga jaar ci kenn balaa ngaa yegg si Yàlla. Sa yegg si Yàlla disons day gën a yomb.
Effectivement.
Te gisuñ fi dara loo xamante ne dalay delloo ginnaaw ba tax ñuy bàyyi. Nit ñi moom chaque fois dañuy wax duñ dem, duñ bàyyi nit ñi dem. Képp koo xamante ne danga kaa gis mu nekk ci ay grand place di wax lu yoonam nekk, lu yoonam nekk, dafa amul objectif wala amul loo xamante ne peut-être yow am nga ko. Yenn yi iñaan la, yenn yi wax noonu la rek juste pour yàq sa der. Mais man moom maa ngi ci sant Yàlla baax, waxu nit ñi duma tax
Bàyyi benn yoon.
bàyyi wala may dellu ginnaaw. Juste chaque fois damay gën di yokk rek, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax bi méttee disons dëgg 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 moom laay gis.
Di sant Yàlla.
Alors ba tey jii nii duma bàyyi benn yoon, fas yéene wu ma ko te Yàlla bu ma sax. BT Taysiir, disons que ginnaaw Yàlla de sa loxo laa jaar daanaka pour dugg Ahlu Taysiir. Ma lay bàyyiwaat ak kàddu bi nga wax ñu tuuti ci histoire daara ji ak kan mooy Cheikh Taysiir ak lu la boole Cheikh Taysiir.
Dëgg la, macha allah, soxna Jaara, sa laaj bi itam am na solo lool, dama ciy sawar a tontu. Maa ngi fàttaliku temps yooyu maa ngi gën a nekk xale, xam nga xale rek xamoo dara, nekk di taxawaal si mbedd bi tout.
Mhm. Mhm.
Après ci la sama yaay, gannaaw Yàlla itam maa ngi koy sant ndax lépp moom la, mi ngi may bàyyi may dem ak ñëw et tout.
Mhm.
Ci la ma sama yaay jëlee yóbbu ma ci daara ja. Première fois je dirais may gis cheikh bi mu ñëw, sama yaay wax ak moom dafa bëgg a jàngee tout, mooy loolu.
Mhm.
Après si la wax ak moom ba pare noonu dem, ci la ñëw toog commencé jàng Alxuraan, ndax au début Alxuraan rek moo ma fa yóbbu woon, ndax xamuma woon carrément kuy Cheikh Taysiir ak li ma fa yóbbu.
Mhm.
Léegi ci lañ commencé noonu jàng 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 ba benn jour nag may gis nit ñi ñuy dem daayra dem daayra. Bu ñuy dem nag dama leen xool rek, xam naa cheikh bi ne xam ne kii moom bëgg na bokk.
Mhm.
Léegi ci la ma cheikh bi waxee ba xam da nga bëgg a bokk, laaj ma noonu, ma ne ko waa bëgg naa bokk kay. Mu wax ma, mu ne ma dem nga, dama nga ñibbi nga ñëwaat.
Mhm.
Ci laa ñibbi noonu daw dem sol yére daw ñëwaat, ndax man moom xaw ma daal def naa ko, dama ëppal man je dirais.
Mhm. Mhm.
Waaw. Léegi nag ci laa commencé dem daara, xamanteeg miinanteeg ñoom soxna Ami Yaay Fall, ñoom soxna Mati Seck, soxna Awa, soxna Anta Seck, ñoom ñëpp ak Khady Sey, Khoudia Thiaw, su ma limee damay juum, ñoom ñëpp ñu nekk ay nit yu baax macha allah, ñoom tamit ñu am Pastef macha allah, ma ñëw ñu yaatal ma, xajal ma.
Mhm. Mhm.
Waaw, gannaaw loolu nag ci lañ commencé dem daara. À chaque fois boo toogee sax gisoo cheikh bi sax da ngay wéet, ndax dem nga ba da nga koy takk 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 takk, ay mooy loolu, boo ko gisul da ngay wéet, nga sentir carrément que ni am na lu la manqué, ndax miin dafa nekk loo xamante ne dafa graaw, surtout nga miinal sa bopp koo xamante ne moo la xamal yoon bi, xamal la yoonu murit carrément.
Mhm. Mhm. Effectivement. Mhm.
Du ñàkk des fois nag nga dégg waxu nit ñi, ah seen sëriñ bi lii, seen sëriñ bi laa, am na ko ma ko wax moom ma ngàdd la.
Mhm.
Aha, effectivement. Waaw, mooy loolu, ndax duma nit ki du ma yar def ci man ay valeurs yoo xamante ne ku ma gis ñeema macha allah, ba ñu may waxee sax BT Taysiir, tuddee sama bopp BT Taysiir ndax bëgg gi ma ko bëgg, ngay ñëw naan man seen sëriñ lii wala seen sëriñ laa, loolu dama ko nangul kenn te dama ko may kenn itam.
Mhm. Mhm.
Waaw, mu nekk nit ku baax. Temps ñu nekkee woon daara ja tamit, nekk foofu di togg comme ni nga ko waxee sànq, fóot, lay yooyu noonu yëpp ba nii nii sax boo toogee daf lay manqué. Mu nekk ay souvenirs yoo xam ne daf lay marqué ci sa vie. Macha Allah, mën nañu wax ne amuñ fayam ndax defal nañu lépp, jàngal nañu lépp itam. Lépp luñ xamul rek daanaka mën nañu wax ci ñun la, ndax jàngal nañu lépp, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon, yar ñu, bëggal ñu boppam, ñu tamit ñu bëgg ko jàppee comme sunu papa bi ñu jur, ndaxte dafa yaatal boppam, bëgguñu. Boo amee soxla ñëw wax ko sax mu fajal la ko, même boo amul soxla sax moom moo lay laaj jëm boppam lan mooy sa problème exact, nga wax ko mu fajal la ko, ndax amul soxla bu mënta faj. Teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Mën nañ wax que amuñ fayam, amuñ fayam. Yàlla lañ koy bàyyi rek mu fay ko ak Cheikhul Khadim mi nga xamante ne moo tax ñu gën a miinante ak moom, gën ñoo boole ak moom, je dirais, waaw.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.